Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel suñu chaîne bi de Vmix Sénégal. Cheikh Anta la mu nekk si kàddu gi, di jaajëfal ñëpp, di baal ak ñëpp ci ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ ci Màggal Tuuba, xam ne ñoo gëj a def tuto yi nag, waaye nag tey dañoo am benn kii bu ñoo xam ne dañ ko reer mu jëm si wàllum AdSense. Tànk nag nit ñi ñu si interpellé xaw naa bari, moo tax ñu ne ci def vidéo rek, waaye nag nekku suñu doon boo xam ne dañ ko jël pour def si ay vidéo déedéet. Ñun Vmix mooy li nga xam ne moom la ñuy def, waaye nag tant que ay nit ñu ngi si interpellé, xam naa ne ku bëgg def ci wàllum yii ne moom dama nga seetal si suivre Pape Mor Lo Galsen Tube ngir mën a xam yenn étape nga war a jaar pour mën a monétiser seen ak yenn problème yi nga xam ne doo ko jàkkoonteel, wala boo jàkkoonteel sax di nga am yenn solution yoo ko mën a régler. Te bii ko comme seen bii tant que wàllum AdSense bi la am ñoo xam ne dañ ciy interpellé. Boo xoolee seen bii nii dafa amoon problème AdSense bii moom, bi mu amee problème AdSense moom di nga ko wax ne da nga am benn code AdSense te YouTube day bañ loolu, waaye moom daa jàppoon ne YouTube dafa jàpp loolu rek. Après léegi benn ñu déplacé ko compte bi, def ko si beneen email, Yàlla dogal affaire bi jàll normal, seen bi monétisé ba jot am lu jot a généré sax si xaalis. Léegi boo xoolee fi étape 3 bi dafa terminé, waaye boo xoolee étape bi dañ ko bloqué. Léegi xoolee fii mu ne vous vous connecter à votre compte AdSense pour valider votre identité, car mon français cette étape est obligatoire pour monétiser sur YouTube. Maanaam pour nga maanaam validation carte d'identité bi dafa doon, wala moo xam sa passeport doon sa carte d'identité lu ma doon, c'est obligatoire la nga def ko. Mën naa ne bu njëkk année si ginnaaw nii mën naa am loolu amutoon, mën ngaa bañ ay validation ay carte d'identité sax. Tant que YouTube dafa am lu ñuy yokk ak lu ñuy bàyyi. Léegi tant que léegi moom c'est obligatoire nga pour nga valider, pour nga jël sa carte d'identité bi nga xam ne yow sa carte d'identité la, nga valider compte AdSense bi. Am na foo xam ne da la ko laaj nag, waaye bu nag nekkul ne da nga koy dugal tey tey da ngay mun si tey tey AdSense bi tey tey su mu laaj la ko, déedéet. Mën ngaa dem ay un mois, 2 mois, un mois et quelque mu doo la ko laaj. Te bu fekkee ne amoo benn seetlu si AdSense, da ngay monétiser rek, AdSense baa ngi dox, AdSense bi jàll na, troisième étape bi jàll na, nga bàyyi noonu toog di seetaan. Problème bi moo la ko jural. Léegi xoolal fii lu bind fii nii, mu ne vous deviez valider votre identité pour générer des revenus sur YouTube, mu ne et recevoir vos futurs paiements. Léegi mu ne vous deviez valider votre identité, da nga war a valider sa carte d'identité bi. Léegi boo xoolee fii, boo xoolee boo lire rek nga xam ne erreur bii nii lii moo ko waral, erreur bi nii lii moo ko waral. Bu dee leen tamit leneen la bind fii, waaye boo xoolee erreur bii lii la bind, parce que moom maa ko doon suivre compte am bi mu va tor valider carte d'identité bi, woo naa ko ne ko envoyé ma sa carte d'identité, mu foto ko envoyé ma ko. Malheureusement li mu envoyé photo ko leerut, ma dugal ko ñu rejeté ko. Yaa ngi dégg, mu dugal ko ñu rejeté ko, ma ne ko ma waa ko ne ko envoyé war ma carte d'identité bi, photo waat ko nga envoyé moo négligence rek, moo Sénégal rek doomu aadama rek moo négligé ko ba envoyé wu ma ko. Jamono fekk jamono jooju màggal gi xat nag yooyu noonu ba kiiwu ko avant màggal gi rek, gis nga ñu kii ko, ñu suspendre AdSense bi parce que la moo def defu ko. Léegi comme yi mel nii li naan ku xam ku xamut laajoo ko xam xawma ab lay am yu mel nii benn moo man am ngeen suivre Pape Mor Lo. Man defu man yii du ma si def, defu si ay vidéo parfois laa kii nii rek ay nit dem si interpellé comme man naa si leer, waaye pas ku bëgg a xam yii man mën na def li ngay def mu lees sa bopp, doo am benn problème, da ngay dem suivre Pape Mor Lo étape par étape. Te tamit la nga fa suivre nga topp ko xam ko, boo ko deful problème yi moo la jural. Bu dul loolu tamit mënoo def loolu, nga jege koo xam ne xam na ko, nga contact man Pape Mor Lo mu suivre loolu, nga jox ko ak sa compte AdSense ne ko maa bëgg nga suivre ma tant que mun ma compte bi, après nga suivre ma compte, affaire bi jàll normal. Su ko jàllee nag après continuer def li ngay def, waaye defoo yooyu defoo ko. Sa koñ am na koo xam ne xam nga ko, wala jàpp ne moo la ëpp expérience côté YouTube nii, nga jox ko mu defar la loolu, waaye koo xam ne mu si internet bi jàpp nga wóor nga ko, nga def ko loolu, wax ko loolu mu suivre loolu. Waaye fekkee defoo yooyu yëpp defoo ko nag, finalement fi mujj maanaam yow li nga doon def si YouTube lépp pour gagner xaalis lépp lépp maanaam day mujj doon zéro. Parce que dafa am yoo xam ne moom boo ko amul benn xam nga fii am ne la fi ne associé à compte AdSense. Léegi benn association léegi mën nga koo xam ne am na AdSense, xam nga ko, xamante nga sa rakk sa mag la, mu héberger la si AdSense am, nga jaar si foofu sa xaalis Wala koo xam ne mën ngaa jënd beneen AdSense associé ko AdSense bi, waaye sa email bi du am AdSense. Voilà, nga déplace wala ay affaire déplace compte yooyu noonu, waaye nekkul état bi, état boo xam ne moom danaa la foo nga am nga AdSense. Yooyu yëpp nag bu fekkee xamoo ko, defoo benn gëstu. Man nag moom YouTube moom xamu si lu bari dëgg nag, xam naa si xam tuuti rek, bëriwul, parce que def naa ay formation, yàgg naa si loolu noonu, validé naa ay compte, mun déplacé naa ay compte, bokk naa si ay formation si Pape Modou Lo yu bari kii na ay daanaka bokk naa si. Waaye nag nekku sama loo xam ne dama koy def nii pour déedéet, def ay tuto yi déedéet. Pape Modou Lo mooy def loolu Galsen Tube. Waaye nag yii dafa am yoo xam ne il faut ngeen ko éviter ba di maanaam si compte YouTube doo ko AdSense doo ko valider rek ak si YouTube rek AdSense toog toog di seetaan déedéet. Da ngay chaque un mois wala chaque 15 jours nga dugg si AdSense, xool yan étape la demandé, nga def ko. Boo ko xamut nga woo koo xam ne xam na ko, nga envoyé Pape Modou Lo 1000 francs ne ko lii laa bëgg ni ñu ko defee, moom bu fekkee mën la expliquer mu expliquer la. Waaye doo def nii da toog di seetaan rek, finalement fii lay mujjee rek. Kon nag yi ngeen bàyyi xel baax. Léegi bu ñu demee si côté AdSense bi, yaa ngi gis su ñëwee validation, yaa ngi gis fii boo léegi boo duggee fii, boo xoolee confirmer votre identité, mu ne confirmer vos informations personnelles pour recevoir des paiements à votre compte. Léegi suñ duggee fii, boo xoolee validation identité, message important. Léegi message important bi nag léegi bi ñu ko war def dafa dugal naa ko. Malheureusement moom négligence boo xam def na ko ba affaire bi jàll. Saa su ma duggee fii prendre des mesures, su ma jël léegi su ma defee valider, day xool su ma defee valider maintenant da koy du dem, nii lay def rek, parce que bi ma ko defee, bi mu ko laajee ma dugal ko, affaire bi jàll, ma dugal carte d'identité bi, waaye rëcc nañ ko. Moom def na négligence boo xam ne ba kii ah léegi tamit. Man yi nekk suñu domaine. Léegi yi nga xam ne moom lii état bi mu ngi leen topp, wala bu ëllëgee yow mu bañ laa dal, il faut nga dem suivre Pape Modou Lo moom nga xam ne ay tuto la ci def, di ko def. Da ngay commencé si nga ubbee seen ba ni nga koy monétiser, nga dem suivre loolu, topp Pape Modou Lo ba mu monétiser seen bi, doo am benn problème. Yëpp yoo xam ne loo war xam nga xam ko, loo xam nga xam waroo xam nga dem ku ko xamal. Loolu boo ko deful nag, nga bëgg a nekk si YouTube, bëgg si gën a xaalis, lii moom cas yi problème yi moom dim lay arrivé dana bari, ndax am ñoo xam ne moom man ñoo am amuñu problème, mën nañoo seen bi kii mën nañu ko monétiser AdSense bi ak état bi, waaye après suivre bi si war suivre duñ ko def. Waaw, bëri na si ñoo xam ne mi ngi ci internet bi bëri na trop. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam naa foofu la ñu yem vidéo bi, jaajëfal bu baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Anta la moo ne ci kàddu gi, jërë ngeen jëf.